Téléspectateur de Dental TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Thiès, kër ki nga xamante ne moom mooy Soxna Khady Diouf, mooy ki nga xamante ne dañ ko rey bu yàggul, mu toll ci 14 at. Kii nag moom mooy yaayam, dañ koy mastawu. Équipe Dental TV yëpp ñu ngi lay jaale, di partager ak yow naqar bi. Yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Sant Yàlla bi.
Ok yaay, tey dañ la seet si woon di wax naka nga dundee li nga xamante ne moom moo dal sa kaw.
Maa ngi koy dundee naqar rek, maa ngi koy naqar lool, wax dëgg Yàlla, ndax mbir mi damaa bett.
Micro bu mu wàccaat.
Xaw ma ci dara.
Bàyyi ko fa.
Mbir mi daal damaa bett, damaa xëy rek mu ngi tëf sama kaw. Loolu daal laa ci am. Waaw, xaw ma ci leneen. Waaw, loolu daal laa ci am. Waaw.
Tey jii ban message ngay lancé? Parce que instant bi askanu Sénégal, heure bu ñu xëyee ci njàqare ak tiitaange la ñuy dëkkee saa su nekk, parce que heure boo xëyee rek yaa ngi jàpp ne nit mu ngi jël ay ngàndaay jëm si yow pour bëgg laa faagaagal.
Mbir mi daal, sa soxna si moom noonu lañu ko gisee rek. Waaw, mbir mi daal dal na suñu kaw, dal nañ suñu kaw daal, mënuñ ci dara. Wax dëgg Yàlla moom mënuñu ci wax daal, ndax affaire bi dafa maa bett moom. Waaw, affaire bi moom Fere Sow laa ko joxoon, sama doom moo ko yor. Moo yoroon léppam. Xale bi daanaka xaw ma sax ki ko yor rek moom la xam.
Ah, kon Khady nekkuloon na ak yow?
Déedéet, moom Fere Sow laa ko joxoon. Waaw.
Ok, biñ la woowee ne la sa doom dafa ñàkk bakkanam, ban yëg-yëg nga am?
Moom koy metti na ma lool lool lool, ndax wa ba ma xëyee sama mag bi fi la ñëw ne xale bi daa réer. Ma ne ko xale bi kañ, xale bi nu mu réer, muy fanaanu ci kër ga. Léegi ma toog, ma yaakaar ne sax day caaxaan. Léegi ba si yàgg muy Xadi caan kaay nga ma ñu dem kër papam. Léegi bañ dem kër papam, ñu laaj ko, papa ji ne xale bi fanaanu fi. Léegi ñu tourné waat ñibbi si dem këram, ñuy wër wër ba sonn, gisuñu dara. Ñu daal ñoo toog daal, ñu jékki-jékki ne xale bi rey nañ ko. Loolu laa ci am.
Ok, lu ci gën a metti, nee nañ xale bi bu muy dem dafa wan lor.
Loolu lépp moo tax may loolu xaw ma ci dara, li ci am lépp xaw ma ci dara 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 dara. Moom daal réer la ma wax, ma koy wër le, xaw ma ci leneen.
Réer nga jàpp nga koy wër, nga ñëw tey ñu ne la ñàkk na.
Waaw, ñàkk na bakkan.
Kon tiitaange bu metti nga.
Waaw, moom kañ passé naa foofu sax. Waaw.
Ok maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di mastawu li nga xamante ne moom moo dal sa kaw, di la ko jaale bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
May tàggatoo naqar ak métti daal lay tàggatoo, wax dëgg Yàlla. Te xale bi min naa ko min baa xam ne daal sama kanamam du mus a denc man daal ci man. Mbir mi metti na ma trop ba ci kanamu Yàlla, metti na ma trop. Ba léegi ci laa nekk di ko xalaat, di ko jàmbate. Rey gi ñu ko rey moo gën a metti. Xale bu tuuti nga yóbbu ko ci àll ba, takk buum ci baatam, xëcc di xëcc di ko rey ba mu sedd guy. Loolu doo moo metti.
Kon noonu la dee.
Waaw, loolu doo moo metti, du leneen.
Est-ce que am ngeen soupçon ci ki nga xamante ne moom moo def jëf ju ñaaw ji?
Ah, ki def jëf ju ñaaw ji kañ moo wax ci rajo suba. Waaw, moo ko wax ne maa rey. Waaw.
Autopsie bi ñëw nag, jot ngeen ci corps bi wala jotagoo leen ci?
Jotaguñ ci, jotaguñ.
Ok, yal na Yàlla def jàmm.